Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñi teewlu ni ñu koy defee saa su nekk rek di seeti borom xam-xam yi. Moo waral ma ñëw fii ci cité Djily Mbaye seet si jëmm ji di Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci weer bu sell bii di saxru Ramadan. Cheikh Ahmadou Bamba, ñu bàyyi la rek nga nuyoo suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci liggéey bu rafet bi ngeen di def, di ñaan ci weeru koor wi sunu borom yokk leen ci te yokk ñu, tey ñaan sunu kàddu fekk ci jàmm mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Cheikh Ahmadou Bamba, des fois da ngay faral di dugg xalwa lu mel ne weeru koor bi, ndax di nga ci amal liggéey boobu tey bu ko nit aajowoo, ndax di nga ci dugg xalwa?
Waaw, weeru koor dañ ci dugg xalwatu. Boo xoolee sax daanaka ci lañ ko gën a taamu, rawatina 14 fan yu njëkk yi. Bu jàllee itam 10 fan yu mujj yi nga xam ne yonent bi daana ko def, mooy li ñuy wax li'tikaaf. Mag ñi itam daa ko def. Lim bu ñu taamu taamu la, maanaam fan yu ñu taamu taamu la ci def xalwatu, ndax ruuxaaniyatu bi nga xam ne moo ci nekk ak barke bi nekk ci weeru koor moo tax léeg-léeg danañ ko ci faral di dugg. D'ailleurs sax ñun 10 fan yu mujj yi ñu def li'tikaaf wala 14 fan yi njëkk, kooku moom dinañ ko ci faral di def incha Allah.
Kon 10 fan yu mujj yooyu, maanaam taamu nga ci di ci dugg xalwa, mais ndax di nga ci mën a duggal xalwa bu fekkee tey nit ñu bari la, wala benn xalwa mën nga cee duggal lu mat 10 nit?
Waa, xam nga xalwatu dafay aju ci nit ki koy liggéeylu ak yow mi koy liggéey. Bu fekkee ne benn aajo la boo xam ne dafay laaj xalwatu boo xam ne faaw moom rek nga koy consacré defal ko ko, bu boobaa nit kooku rek nga ciy kii. Dafa am nag loo xam ne dafa nuroo xalwatu waaye riyaada la tudd, mooy loo xam ne danga koy def ci benn fan wala ñaari fan. Mën ngaa jëlandoo ay nit ay aajo yu bari. Boo jëlee nit ki, maanaam faggul ko waxtu woo xam ne li ci mel ni boo jullee timis ba noppi wala boo jullee gee wala fajar gi, am aajo boo koy ñaanal. Beneen nit ba nga am bu aajo dajee itam da nga koy wutal beneen waxtu ca fan yi nga xam ne mënees na koo boole. Waaye bu dee xalwatu nag, benn aajo nga koy dugg, bu aajo jooja fajoo nga door a génn. Loolu noonu lay demee.
Kon riyaada moom ci benn place nga koy def te du yàgg, bokkut ak xalwa nga xam ne lu ab lim lay doon ay fan wala weer.
Riyaada mooy loo xam ne turu Yàlla wi mën nga koo liggéey ci nangami waxtu génn. Loolu mooy riyaada. Bu dee xalwatu nag mooy loo xam ne da ngay tëju, kenn du la gis, nga nekk di liggéey la ngay liggéey ba ñu feeñu la ne la aajo ji mat na, nga door a génn.
Incha Allah, loolu leer na. Cheikh Ahmadou Bamba, tey bëgg naa waxtaan ak yow ci benn point boo xam ne si tey nit ñi ñu ngi koy commencé di seetlu ci jamono, donte sax ñu ngi koy jiiñ rab ak jinne yeeg yu mel noonu, waaye da ci am loo xam ne si moom xanaa rab def ko. Bu ñu xoolee marché yi, lakk yi bari na. Daanaka fan yi ñu génn gis nga marché Petersen lakk na fa lakk gu metti, ay millions lakk ci, ba ci bi ci mujj mooy marché Sandaga. Accident yi tout le temps nga dégg ñu ne mi ngi wéy di def ay jéeya. Feebar yi bari na. Li ci gën a yéeme mooy faatu yu gaaw yi. Da nga gis nit di dox ba mu yàgg daanu dee, nit di dugg ci wan a daanu, ñu yóbbu hôpital mu sedd guyu. Maanaam faatu yoo xam ne si kenn xamul dëgg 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 lan la. Loolu ndax mën nga ma ci.
Waa, xam nga loolu buñ koy xool ci ab jullit rek, moom danaan Yàllaa ko dogal rek daal di toog. Noonu lañ koy defee. Waaye nag suñ borom daf ñoo bind ba pare bind xew-xew yi, waaye xew-xew bu ci nekk buy am dafay am lu ko waral, mooy li ñu ay circonstances. Moo tax lu xew lu ne am na lu ko waral. Bu ñëpp toogoon kenn deful dara, dara du xew. Loolu nag marché yi lakk ak nit ñi gaaw a faatu ci wàllu xam-xam, xam nga duma man ne marché sàngam nangama ko lakk, ndax man loolu leeru ma. Waaye ci wàllu xam-xam xam nañu ne am na ay pratiques yoo xam ne buñ koy def ci ay dëkk, phénomène yu mel noonu daf fay yomb. Dégg nga, maanaam bu fekkee ne am na liggéey yu ñuy liggéey di ko def ci ay dëkk, wala marché boo xam ne fañ ko def bokkul ak fañ ko war a def, wala bañ ko fay def am na mbindeef yu ñu fa fekkoon ñoo xam ne maslawuñu ak ñoom ba ñu tuxu, lu mel noonu mën na faa yomb.
Bu fekkee ne accident la nag, nga xam ne du luy xew ci benn barab, lu mel ni fi mu ne Sénégal, nga xam ne da ngay xëy tey ñu ne la ñeenti nit faatu na fee, tey bu subaa juróom-ñetti nit faatu, ginnaaw suba juróom-ñeenti nit faatu. Loola moom mënees na koo firee xeeti njabar yi nga xam ne nit ñaa ngi koy xewal léegi, te man ma xam ci lu leer. Dafa am ay xeeti xam-xam yoo xam ne bokkul ak li ñu xamoon ci réew mi. Nit ñi ci seenu yàkkamti ak ci seen ak seenu xeer ci àdduna tax na ñuy dem di jéggaani xeeti xam-xam yoo xam ne maanaam ñoom ci seen jëm bopp mën nañ koo bañ a xam, waaye xam-xam bi loolu la àndal. Faw faatu gu yomb ak deret ji tuuroog nangam nangam, xeeti nag yu xonq yi ngay gis ñuy taxawaalu ci dëkk beeg nangam nangam, ak ñi nga xam ne dañuy dem bëgg menn mbir ñu teg leen ci ay sart, ñu xam ne sart yi faw nangami nit dana faatu, benn muy ci seenu société ñu leen dana am ko ci faatu, wala ñu def ko ci barab boo xam ne barab boobu faaw dana am ko fa faatu, muy ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam. Loolu xam-xam la yoo xam ne doo gis nit ka koy def, waaye boo gisee na mu demee te nga xam-xam yow xam ne lii nii lay defee effet, da nga xam ne lii moo ko waral. Moo tax yooyu dañuy dem dañuy dellu rek di ci ñaaxaat nit ñi ngir ñu dellu ginnaaw te bàyyi pratique yooyu nga xam ne la muy lay nuru ak avancement ci àdduna ko néew du yàgg. Fi ne nit ki mën na koy def ñu naatalal ko ko, boo ko defee da nga am alal, da nga bari mbooloo, da nga falu, da nga nangam, da nga nangam, waaye loolu muy wut saa bu ko amee rek la muy ngéejoo mooy mu génn ci loxoom ba mu mën a noppalu, ndax coono ya muy àndal ak metti doo muy kii ak rëccu ak nangam nangam. Moo tax nit ñi, xam nga réew mu ne bu ma bañoon a tooñ dama lay tuddal dëkk ba nga xam ne fa la ñuy wutee ji xam-xam yooyu ak nañu koy liggéeyee, waaye boo xoolee dëkk booba xam ne loola ñoom rek la jikk. Fii ci sunu réew mii nag dafa am lu nu jikk, mooy li nga xam ne moom la fi Yàlla wàcce, Alxuraan ji nga xam ne mag ñaa ngi ko doon liggéeyee ba tey ñu bàyyil ñu ko fi lépp, bépp aajo bu ñu am mën nañ ko cee faj.
Mais tey ci fànn googu nga tudd sax mooy ci xam-xam yow ak sarax yooyu ñu muy sarax yu bon yooyu. Mën naa ni xëy na nit ñi sax du ñoo fay dem wala buñ fa dee demit, mais bu njëkk dañ doon seetlu ni bu njëkk da nga doon dégg ay Burkina, ay Niger wala ay Mali wala ay Côte d'Ivoire ak réew yu doy waar yooyu, ñu naan xam-xam yu ñuul yi foofu la nekk, ku ko bëgg foofu nga fekk. Mais léegi dañoo dem ba ñooñu ñooy daw dugg si ci biir dëkk bi. Léeg-léeg da nga gis ay Burkinabé yi ne fi wala ay Nigérien wala xeet yooyu, donte Sénégal sax am na fi ñu utiliser xam-xam yooyu, nekk ay Sénégalais juddoo fi, màgg fi, yaroo fi. Mais bu njëkk ci sous-région bi lañ doon seetloo xam-xam yooyu, mais léegi gis na nit ñi ñooy ñëw ci biir population bi nekk ak ñoom. Est-ce que du loolu mooy ci dugal nit ñi?
Waaw, xam nga am na ci xam-xam yoo xam ne moom yaakaaruma ne late ne late gu toll nii ku jóg rek mën koo am. Faw li ñuy wooyee ay kilifa, li ngeen di wooyee ay kilifa, ñooñu ñoo ko fi indi. Léegi sax weesu nañ ay Burkina ak nangam, ñu ci bari ay Inde la ñuy dem. Bari na boo génnee ci mbedd mi léegi, boo doon dox da nga gis ay signes yoo xam ne da nga xam ne xam-xam bi du xam-xamu Afrique, Inde la jóge. Léeg-léeg nga gis ay xam-xam, xam nga yooyu nag dañ koy jéggalu, waaye daal moom boo génnoon boo paree dina la ko wax incha Allah. Waaye boo génnoon léegi da nga gis ay signes yoo xam ne da nga xam ne xam-xam bi Inde la jóge, xam-xam xam ne itam xam-xam bi Brésil la jóge wala nangam, ay xam-xam la yoo xam ne bu njëkk xamuñu ko woon. Xëy na bu ñu génnee wala kenn dem fa gis ko nangam wala dégg ne xam-xam booba léegi maanaam réew moom mën nañoo fétiche, mën nañoo nangam, kooko dem yenu lam fa yenu andi, bu demee ñu ne ko wutal nangami nag bàyyi ñuy taxawaalu ci mbedd yi nangam nangam, xam nga yooyu.
Kon nag yu bari yi ñuy gis ñuy dox ci mbedd mi dug neen. Dakar de moom léegi moom day mel ne dëkku comme Daara Jolof rek, daanaka da ngay gis ngan di nag di dox ci mbedd mi.
Waaw, léegi loolu lu ko neenal, yow baax nga baax gu toll ni dem jënd sa fukki nag rek bàyyi ñuy taxawal noonu ci neen, xam nga yow doo ko def. Waaw.
Léegi nag yi moom da nga koy jënd, doo ci amati soxla, nga sànni wàcc ci mbedd mi.
Ah, da nga ci amati soxla kay, ndax saa bu manqué nga mottali ko.
Saa bu nag yi.
Tey dañ ne la nangami couleur lay doon, nangami nag lay doon. Xam nga loolu dafa am maanaam l'essentiel bi mooy nit ñi bàyyi xel ci seen bopp tey aaru, bañ a nooy bopp.
Xam nga nit ku dem def ay pratique am ba pare, yow nga doon sacrifice ba nga xam da ngay xëy sa kër, sa xel du ci ne, sa yoon du ci ne, nga jékki-jékki rek ñu ne la accident na, faatu na, wala palaasam tàkk na, nangam nangam. Loolu nit ka nga xam ne am na fayday dem wuti liggéey, dem wuti xam-xam yu bone noonu, yow itam amal fayday mën a aar sa bopp nag ba xeeti sacrifice yooyu bu jógee du dal sa kaw, du dal sa njaboot.
Léegi nit ñi aare
Ah, bari na yoon yi, bari na.
Gisee ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah, man de bu gisee man moom dinaa ko defal loo xam ne ci àdduna bu féticheur yi yëpp daje woon di ko njabar itam, bu tëddee mën naa nelaw. Bu soobee ci kaaraange, incha Allah.
Ci loolu lépp génn Alxuraan.
Déedéet, man du ma def lu génn. Xam nga sëñ bi, nit ñi dañoo yàkkamti rek jàpp ne ay naan xam-xam bu ñu la gën a gaaw ak moo ëpp dooleeg moo nangam moo nangam, waaye dañuy wax rek. Gis nga sëñ bi, Alxuraan man li ma ciy def, liggéey bi ma ciy def ci une semaine laa koy def dem tëdd. Kooku giiru dundam bu ko féticheur yépp doon liggéey duñ ko wàññi lu toll ni fépp suuf. Te waxuma ngir exagérer, xam-xam laa lay wax. Loola du man dong maa ko xam, xëy na keneen xam na ko, waaye man nit ku ma dénk boppam mën naa koo defal ci kaaraange loo xam ne giiru dundam lépp lu bàyyi kowul ci Yàlla fi la koy bàyyi, du cat, du rab, du liggéey, du nangam, lu mën a doon. Te loolu Alxuraan la.
Ndax jàpp nga ni faatu yu gaaw yi féticheurs yi ñoo koy def? Nit ñu gaaw ji faatu faatu yu gaaw.
Xam nga am na ci loo xam ne moom da ngay xam ne féticheur yi la, maanaam xam-xam yooyu la. Am na ci loo xam ne itam ay rab la. Donte nag ab jullit moom mort naturel la xam, mooy nit ki faatu na, Yàllaa ko faat, te loolu it mooy li am. Waaye nag lenn yi maanaam dafa am loo xam ne li tax ñuy fab nit denc ca kaso ba ne daa rey nit, kooko génne nañ ci Yàlla. Loola dafa doon lu matériel loo xam ne danga naan da nga yaa ko tiire fetal wala yaa ko jàppaaka wala nangam. Waaye nag am na ñuy faat ñoo xam ne li ñuy faat ëpp, te buñ xëyee seen kër la ñuy yendu, kenn leen def dara.
Cheikh Ahmadou Bamba, ba tey loolu bëgg xam naa jamono yi ma seqoon ak jotaay sax bëggoon naa la koo laaj, mais occasion la tey muy buñ xoolee suñu mbokk yi mudu mudu yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, léeg-léeg da nga gis ko fa nekk amuti kayit, ñu delloo si ko delloo si bu gaaw, xëy suba rek dem di liggéey, 2 fan nga fay amaat yeewoo Sénégal. Loolu mu doon lu doy waar loo xam ne si ndeysaan bu ñu dee xëy di liggéey sax des fois dañuy tiit, seen xel du dal. Ndax loolu mën nga nekk fii Sénégal ñaanal ci nit ba kenn du ci mën dara, même bu amuti kayit kenn mënu koo génne ci réew mi tànk bëggut a génn.
Waaw, xam nga waxoon naa fi ne am na ndomb gu may liggéey fii ñu di ko wax Haruna Rachid. Ndomba Haruna Rachid gi, képp koo xam ne am nga ko, ñooñu di maanaam takk der wala ñuy ramaas wala ku lépp loo xam ne daal maanaam nguur a koy teg ci sa kaw te muy loo xam ne gënut ci yow, bu soobee Yàlla doo ci dem. Kenn du la ramaas, kenn du la jàpp, maanaam doo dugg kaso, boo doon tukki kenn du la dëpp nangam nangam. Kooku moom maa ko assuré.
Ci ndomb.
Waaw, foo mën a nekk ak lu mu tàng-tàng, buñ doon dëpp ñëpp yi yow fa lañ lay bàyyi bu soobee Yàlla, incha Allah. Lu mën a am, lu mën a am, kooku kay dama ko bañ a wax, waaye boo doon jaay loo ñuy tere sax fa lañ lay romb bu soobee Yàlla.
Googu ndomb gan melokaan la?
Ndomb Harouna Rachid ñaari gaw rek lay doon. Bu nekkee ci jàmm benn ngay takk, bu yëf yi yëngoo nga takk ñaar yi. Kooku moom may naa la bala ngaa def dara, boo ko takkee nga dem fu la neex, demal fa ñuy ramasser wala fa ñuy jàppee nangam nangam, nga essayé. Bu la police ne boo yeboo tekki xam ne li ma wax amut.
Mais léeg-léeg dafa am nit ñoo xam ne si pour ñu takk ndomba day xaw a jafe ci ñoom. Moom mënuñoo takk, bu ñu takkoon ndomba 2 fan ñett rek, bu ñu doon sangu wékku ci toilette sax dem wàcc ko fa, wala bu ñu tekkee fenn bu ñu dee xëy dem bàyyi ko ca lal ba. Ñooñu ndax fàggul nga leen leneen loo xam si mën naa remplir ndomba gi?
Waaw, waaye day gën a jafe. Muslaay gii ma la doon wax léegi ñu di ko liggéey une semaine daal, moom ca la muslaa nga yem, ca la kaaraange yem. Waaw, waaye nag lépp ci am liggéey kurus la, am na yoo xam ne ci ndaa lañ koy bind, dana am werd. Xam nga kay fa sa jamakin, mag ñi xam nañ ko, ci li ñuy wax asmaul baxtati la bokk. Turu Yàlla wu tàng la te mën a xeex, ci lañ koy liggéey. Waaw.
Mën a xeex de xanaa kon lu mel ne lu wàllum fay wax nit ku dugg ci ku doon teg lëxuur laa ko mën a tuddee, wala ndogal dal ko ca, comme ñi nga xam ne dañuy am problème bu rëy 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 rëy, maanaam nga xam ne àdduna wala Sénégal gépp di leen bamb ñu bëgg cee génn.
Nga war a fay wax ji. Loolu moom yaakaar naa sëriñ bu mat sëriñu dëgg wala jaarale ko ci porte ba mu war a jaar moo mën a fay jooju wax. Ndax mën nga fee fay wax?
Waaw, xam nga ça dépend ci nit ki rek. Xam nga nit ku luubal ba pare ñëw nga fay wax ji moom, loolu jàdduwut, sariya nanguwu ko. Waaye bu dee lu ñu war a liggéey la daal, am na lu ci mag ñi daan liggéey ci bopp bëy. Nga bind téere ba boole wax jeeg xaatim ba mu war a àndal, maanaam dagg làmmiñ wi fi mu war a nekk, moom ngay dindi wutal fa bopp ba dem suul ko, am loo ci tax wérdu. Kooku moom boo fa jógee rek fay na. Kuñ bu ñu waroon a àtte nit suba nga def ko ci guddi gi, dossier boobu kenn du ko àtte. Moom fa la ñuy jaar suul ko.
Coow li lu bari bari kenn boo xasee.
Déggoo li ma la wax, buñ ko waroon a àtte suba suba nga def ko tey ci guddi, loola kenn dootu ko tudd.
Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo am ak projet état, nga xam ne état lañ seqal, sequñu ak nit, ndax loolu nga xam ne liggéey bu rëy la laaj nag, xam nga état moom du caaxaan. État teg la loxo ñu war la àtte, mu doon loo xam ne si lu doy waar, wala état tëj la ñu war laa génne, loolu moom yan buntu nga koy jaar?
Waaw, xam nga yow yaa xam état rek, waaye alxuraan fi mu ne amul, xamul état. Waaw, fi mu ne alxuraan yow xàmmewul ak état, fawut état teg ci sa kaw.
Mais est-ce que ñaanal kenn nit gën a yomb nga war a jàmmaar loo xam ne si nag fi nguur la, doo xam foo koy jaar?
Déedéet, benn benn la rek, benn la rek. Xam nga fi mu ne Yàlla dara rëyut ci moom. Ça dépend ci ni nga koy xalaatee rek. Waaye amaan na nga gis kenn nit koo xam ne moo gën a rëy état, loolu dafay am, waaye du ci dara. Benn benn. Ah waaw.
Ci liggéey, ci façon yi koy liggéey.
Ah waaw, am na nit ñoo xam ne kay boo leen bëggoon a jàpp fii tey, jàpp ko état yi gën a yomb nga jàpp leen, waaye fi mu ne.
Est-ce que du loolu moo tax sëriñ si des fois di xaw a échec ci wàllum nopp? Bu ñu waxee nopp, moo xam góor la wala jigéen la sax, des fois dañ ciy échec, ndax nit ñi ñoo naqaree jàpp wala fi ñu ko yoon wi ñu ko war a jaar lañ ko jaarul.
Waaw, xam nga nopp dafa nuru lu yomb tey lu jafe. Wax dëgg Yàlla yombul. Loolu maa ngi doon wax ci nit ku am bopp. Li ñuy wax nit ku am bopp mooy koo xam ne jàpp ko yombut. Kooku am na mag ñi nuñ ko daan liggéeyee noo xam ne am na looy wàññi ci aw turam. Saa boo ko defee rek, secret bi nga xam ne moo ko doon aar dindi nga ko. Moom la mag ñi di wax yenni. Boo ko defee ala kulli haalin koo ci bëgg a jàpp, jàpp ko. Ginnaaw loolu nag noob dafa am ay yoon yoo xam ne bari na, maanaam bokkul daal ak nii ñu ko jàppee nii nga xam ne.
Sama bam damay faral di dégg ngay wax chaque jour di wax mag ñi, mag ñi, mag ñi, mu mel ne da nga fa yor bagage yi mag yu dëgër.
Waaw, bagage yi mag ñi doo nga fi nekk de.
Léegi daanaka fi ne ñaan moom kii te mag ñi bu njëkk da nga doon xam ni mag ñi dañoo yor gàllaaj yu wér, xam ne mag ñi dañuy ñaan muy nangu, mais léegi fi mu toll nii jamono ji pour nga gis ku la ñaanal mu nangu sax jafe na. Tey ma jox la ci misaal rek, tul bu njëkk jamonoy mag ñi, jamonoy buur yi, ku ne xam ne tul lu amoon la, mais léegi pour sëriñ defaral la tul bu baax moo jafe. Foofu laay waxee ci gàllaaj bi. Dafa mel dañ cee yor.
Waaw, léegi xam nga fi ne nit defal la tul te jàpput, loolu kiimaan la di. Xam nga léeg-léeg nga ñaanal nit, maanaam yëf yi aajo ja sotti gaaw lool, nit ko woola mel ni ku jëfër lu mu wax ko. Te fi ne loolu mooy lu naturel. Xam nga fi ne sëriñ buy ñaan ba pare di ñaan lu amut, maanaam ñaan mu nangu ñu di la woo naan la yow doo nit ak fi ma jaar fépp ak nangam nangam, def ko kiimaan goo xam ne fi ne ñaan mu ñàkk nangu loolu mooy kiimaan. Ñaan mu ñàkk nangu mooy kiimaan. Man fi mu ne defe naa war naa mat nangami at ca ginnaaw, nit mas naa ko ñaanal mu xëy suba ne ma nag la ma ñaanaloon nanguwul. Loola événement la ko def. Dama jóge fii Dakar dem lijjanti ba xam la tax mu ne ma nag ma ñaanaloon nanguwul. Fekk dama ñaanloo ba pare dem di seetlu jiwaat ndax naan xoolal ma ndax ñaan na. Xam nga kooku gëm ko.
Loolu day yàq ñaan.
Ah, en tout cas daal ba ma xoolee loolu lañ ma wax, waaye boobu ak léegi nag maa ngi ciy sant Yàlla moom.
Dafa am sëriñ soo xam si Yàlla daf leen di may ci seet, mën naa ne sax du ma ko tuddee wàllum seet ak yooyu, mais suñu borom moo leen di may bachira, nga xam ne tey nit ki bu ñëwee rek wala ku nekk bitim réew bu ko woowee téléphone rek, automatiquement day daal di xam li nga xam ne si moo nekk ci moom ak yoon yan yoon buntu la war a jaar.
Waaw, loolu dafay am. Xam nga nit ki nga xam ne dafa liggéey turu Yàlla ba am ci barke, am ci ijaaba, lu ne mën na ko ci. Kooku fi mu ne amaana nga ne ko dama am soxla sàngam, mu aay bi njëkk ñëw ci xelam bu ko bindee jox la sa aajo faju. Man fi mu ne am na waxtu yoo xam ne bu ma nit wooyee di ma diis aajo, bu fekkee ne bëgguma aajo ja faju, sama nopp càmmoñ bi la koy wuyoo. Waaw, ndax nopp bi fi mu ne Am na bu ma nit woowee, am na aaju moo tax léeg-léeg nit woo ma, ma ne ko woo ma ci waxtu sàngam. Am na heure yoo xam ne bu ma ca woowee, bu ma ko wuyoo ci nopp bi, aaju ci dugg mu faju. Te loolu Sëñ Saliou ko ci def. Loolu dafay am tur Yàlla moom, maanaam loola lu exceptionnel la, mooy li Sëñ Saliou def ci man. Waaye nag tur Yàlla yegg na foo xam ne nit ki danga ko am na ñoo xam ne fi mu ne bu ñu xëyee, maanaam bu ñu tëddee ci guddi lañ leen di wax ne diw ak diw ak diw ak diw suba dinañ leen woo, nangam ak nangam ak nangam mooy seen aajo, defal leen nangam ak nangam ak nangam, aajo ja faju. Loolu am na ay xeet la yu wuute.
Dafa am loo xam ne si des fois nit ñi dañ koy faral di wax muy wàllum sarax, ñu ne ku la gën a ñeme sarax rek moo la gën di ñàkk ay problème wala xeet yu mel noonu. Boo xoolee borom alal yi dañuy farataal sarax, mais nag sarax boo xoolee moyen moo koy def, ndax lu mel ne semaine bu jot nga daaneel aw nag toj ko saraxe ko, wala gileem nga war koo génne sarax, xam nga loolu ko amul doole waroo koo def. Léegi ñi amul dara te ni ci jafe-jafe te sarax war koo génne, ñooñu lan mooy seen solution?
Waaw, xam nga ñaare doo fekk mukk amul dara ñu di ko laaj nag wala gileem. Maanaam sarax bu ne aajo ja lay tolloon. Xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam sarax lañ ko jote, waaye waroon nañ koo faat. Ndax bàyyi ma daalante woon ak sunu borom ne ko boo ma mayee doom, astaxfirullah, Abdullahi laa bëgg a wax, Abdullahi ne ko boo ma mayee doom de fukkeel ba dinaa ko rendi ngir bégale la ko. Ba mu demee ba loola jot, suñu borom may ko ay doom ba faat ko jot, loola diis ci moom, mu toog di ñaan Yàlla, suñu borom digal ko mu saraxi 100 nag. Nga xam ne Abdullahi mooma tey bu feeñul woon day mel ni yonente bi du feeñ. Sarax lañ ko jotee. Seydina Ismaayil fi mu ne lii nga dégg ñuy wax tabaski ñuy rendi, maanaam sarax yi ñuy dabaatalee dereti Seydina Ismaayil ja naroon a tuur moo waral xar yu bari yëpp. Sarax noonu lay demee.
Waaw, léegi nit ki pour mu xam sarax bi, xam ni dafa war a génne bëy, wala xam ni sarax bi moo xam ceeb la, wala sarax bi ceebu yàqu la, wala gileem, maanaam nit ki pour mu xam sarax bi dëgg ci am yoon la mën a jaar?
Waaw, da koy xool rek wala mu listixaar ko. Xam nga léeg-léeg maanaam kii dafa wuute, ki nga xam ne dafa bëgg ay mbiram di dox fi mu bu dee kuy fay wax am na lu mu war a saraxe, bu dee kilifa gu bëgg ay mbiram di jëm ca kaw am na lu mu war a saraxe. Bu fekkee nag yow da ngay ñaan aajo, aajo ji am sarax boo xam ne moo ko war a débloqué, moo ko war a maanaam moom nga war a génne ngir aajo ji faju, ki lay ñaanal moo koy xam. Par exemple bu liggéeyee tur bi ci lim ba mu ko war a liggéey, moom danañ ko feeñu, rawxaanu tur ba dana ko feeñu wala xuddaam ba xamal ko ne diw moomu bu bëggee aajo ji faju na saraxe nangam te defee ko nangam. Bu ko defee dala koy wax nga saraxe ko. Du tee nag kenn ku ci nekk am na sarax boo xam ne xëy na mooy méngoog sa rawxaan. Ça dépend ci li si maanaam sa rawxaan li mu doon. Da ngaa war di tur deret, da ngaa war a saraxe lu weex, da ngaa war a saraxe nangam nangam, yooyu yëpp kenn ku ci nekk biddiwam am na lu mu méngoog loo xam ne bu koy saraxee rek day gis ay mbiram di dox.
Damaa gis lu mel ne mbëri làmb yi, ñoom dañoo ñeme sarax lool. Moo xam combat bi buy jub si, jouru combat bi, pom ak nen, lu ne la ñuy saraxe ci stade bi, lu ne la ñuy tuur ci stade bi. Maanaam lan moo tax mbëri làmb yi ñeme sarax yooyu? Maanaam jour combat bi sax boo demee seen kër yi da ngay ñuy rey xar, nag, lu ne la ñuy rey ba keroog ñuy dem stade. Bu ñu demee stade continué waat orange ak lu ne la ñuy saraxe ci stade.
Waaw, xam nga fi ne mbër moom maanaam buy wut ndam loo ko wax rek mu def ko. Ñoom fi ne daanaka dañuy am 100 sëriñ, kenn ku ci nekk wax la, kii wax la lu wér, kee wax la tàndaatu rek, kee wax la yëfi dof, saraxel pam, saraxel bëy, saraxel nangam. Léeg-léeg ñu wax la loo xam ne tegoo ko fenn. Moo tax sarax nag moom ala kulli haalin baax na.
Kon bari na sarax yu bëri, sarax yoo xam amul njariñ.
Waaw, xam nga ne mbëri nag sëñ bi ku am 100 sëriñ di ñaan lu teew du la tee daanu. Man xawma boo amee boo daanu boo demee lu sëriñ sa di wax ndax loolu ni ma jaaxale. Waaye loolu moom sarax moom ala kulli haalin du naax saay. Bu Yàlla taxee rek am na njariñ, te ay njariñam nag Yàlla dong nga xam nu mu toll. Moo tax ala kulli haalin baax na. Waaye nag maanaam sarax bu mystique néew na daal lu ko nit ñi trouvé. Sarax boo xam ne da nga koy def ba pare gis njariñ la. Waaw, néew na lu ko nit ñi def.
Néew na daal.
Waaw, néew na de.
Kon daal mbëri làmb yi moom seen sarax yooyu yow jàpp nga ne daal gars yi dañ leen di dofloo rek.
Man de xawma ndax dañ leen di dofloo, waaye xam naa ne daal man nag xam nga mbëri làmb yi taxul ma kii seeni mbir lool, ndax ñoom dañoo mën a bari sëriñ. Te wax dëgg Yàlla nit nag mënoo di ñaan lu am 100 sëriñ. Benn ngoon Nga bëgg ci am 100 sëriñ ñu jox la 100 butéel nga bëgg koo sangoo ci benn ngoon, te nga xam ne saafara da ngaa war a sangu bàyyi ba fendi, am saafara yu ànd ak yu àndut, am sarax yu ànd ak yu àndut, am xeeti gàllaaj yoo xam ne dañoo ànd ak dañ yu àndut. Boo defee bee, boo noppee laal bii, bee day yàqu, nangam nangam, jaxasoo yooyu. Te ñoom duñ ko mën a ñàkk a def, ndax fi ne boo ñëwoon bu la mbër seet si woon nga ne ko sama gàllaaj rek ngay lal, dana ne waaw.
Classe bu liggéey sama xarit bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam naa dinaa ko andil Cheikh Ahmadou Bamba nga ñaanal ko ndax daa am combat.
Maa ngi koy siyaare, maa ngi koy siyaare bu baax, tabarkalla.
Macha Allah. Cheikh Ahmadou Bamba, xam naa fi ma bëgg a tëjee rek bokk na ci lu jëm ci wàllum bayrab jigéen. Lan mooy bayre jigéen sax?
Ah, bayre jigéen kay yaa ma ko gën a xam. Bayre jigéen de mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo benn mu doon looy takk, wala muy looy werd, wala muy looy sangoo, loo xam ne maanaam bu la jigéen ñi gisee daal danañ am ci yow cofeel goo xam ne dootuñ ànd ak seen sago ci yow. Maanaam bu doon lu naturel mën nga rombanteeg ñoom rek jàll, waaye nag boo ko jëfandikoo moom daanaka dañ lay bëgg a wan. Loolu mooy bayre jigéen.
Dafa am ñoo xam si dañu am façon bayre yoo xam si ay kilifa rek leen bëgg, ay kilifa borom yi daraja ñooy dogal ñu sopp leen. Yooyu xanaa ay beneen façon xeetu bayre la bu bokkut ak yeneen bayre, ndax daa am bayre yoo xam si am na ñoo mën a ñoo siiw, mais nit ñu am njariñ du leen sopp, du leen bëgg. Mais am na ñoo xam si borom yi kilifa, ay borom yi daraja la ñu bëggante.
Waaw, xam nga bayre dafa bari ay façon. Benn bu ci nekk am na lu muy jariñ. Am na bayre bu ñuy wax bayre bukki, ni nga ko waxee, am na bayre góor, am na bayre mbooloo. Bayre mbooloo mooy loo xam ne maanaam nit ki mën naa bari mbooloo lool waaye duñ ko amal benn njariñ. Bayre bukki mooy koo xam ne nit ki fu mu tourné ñu ne diwa nga ne, waaye mën nañ koo bañ a jox benn dërëm, nga xam ne mën naa wéetoo ak yow ne la sëñ bi am na 5000 ma reer. Xam nga loolu danga koy gis. Am na ñoo xam ne itam mën nañoo bañ a siiw, kenn mën na leen bañ a xam, waaye fu ñu jàkkaarloog yow lu nekk ci sa poos bi nga yéene leen koo jox. Loolu bayre la. Bayre kilifa yooyu nag aw liggéeyin la. Xam nga maanaam nit ki bu xamee lasraar ak baatinu xaatim, maanaam ni ñuy defee xaatim, lu mu bëgg ci àdduna mën na koo am. Fi mu ne boo demoon ci nit ku man xaatim, man lasraar, xam-xam-xamu maanaam xilmul xuruuf, xilmul xadat, nangam nangam, xam ni ñuy génne raxaaniyatu, maanaam defar la nga bëgg. Ça dépend ci bayra ba nga bëgg. Nga ne ko nangam laa bëgg, mu jël sa tur ak sa turu yaay, xool aaya ba mu àndal, moo xam zuyi na la wala waal xaytu aleyka mahabbatan minni. Xam nga waal xaytu moom la secret boobu la suñu borom defoon Seydina Moussa. Ba Iblis mi nga xam ne kenn gënu koo bañ nit sax, nee na Moussa rek la bëgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loolu Yàllaa ko def ci moom, muy waal xaytu aleyka mahabbatan minni ga suñu borom waxoon Seydina Moussa te wàcce ko ci yonent bi. Yooyu dafay am.
Cheikh Ahmadou Bamba, waxtu bi dab nañu, xam naa bëggoon na maa tëj sax, mais lii fa mënumaa jug ba mënumaa wax ak yow ba jug te laajuma la ko, muy lu jëm ci ñi nga xam ne si ñooy suñu mbokki footballeur yi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne si même ba ci fii Sénégal gi sax, ba ci nekk ci Europe, moo xam fu mën a doon, ngay football nekk ci benn équipe, mais entraîneur bi nga amal problème, entraîneur bi nga jubóolut ba tax mu lay teg banc, sa carrière sax mën na cee jaare yàqu, parce que joueur moom bu footballu rek yaakaar naa kooku bu yàggee mën naa fay. Ku mel noonu nga xam ne entraîneur am la joteel ba tax mu koy teg banc, ndax bu jëflanteeg yow mën nga ko def loo xam ne si mën naa dellusiwaat ci équipe bi, bu fekkee ku ne fii Sénégal la mu woowaat ko équipe nationale?
Waaw, xam nga loolu dafa am ñaar. Benn, jëmmi joueur bi ci boppam mën naa tëju wala yaramam ñàkk a saf. Benn loola nit sabab ko, ndax ñoom dañuy xeex ci seen biir te man xam naa ci dara. Léeg-léeg nit ñëw fii koo xam ne dañ koo def ay kort ak bëgg koo suul ak nangam nangam, xeex la ci seen biir daal ñoom nangam, wala cat wala rab, xeet yooyu yëpp, ndax ni ko ñeneen ñi amee noonu ñoom noonu lañ koy amee. Bu fekkee loolu la nag, da nga koy dindi ci moom, wutal ko kaaraange te wutal ko bayra boo xam ne mooy tax maanaam fu ñuy tànnee fu ne njëkkee ci moom. Bu fekkee nag dafa am problème personnel ak entraîneur bi wala ñi nga xam ne ñooy dirigeant équipe bi, bu boobaa am na secret bu mag ñi di wax shawxul xulub, maanaam tasxiir gu yéeme yéeme la goo xam ne boo ca boolee turu nit ki ak turu kam bëgg a liggéeyal, génne dilxu bi sikkar ko la nga ko war a sikkar moom, boo ko defee ci kàttanu Yàlla fu muy tànnee fu ne moom lay tànn, ci moom lay tàmbalee. Maanaam nit koo xam ne da koo bañ wala mu xeeb ko wala mu teñaane ko daal, moom boo ko defee ala kulli haalin taw xanaw karaxan dina ko bëgg, te lu muy tànn lu ne dana ko ca boole.
Bu fekkee ñu daan jëflante ba mu yàgg wowatu ko, ñu am problème sax, loolu lépp mën ngaa defaraat diggante bi. Ku misaal ma joxe ku mel ne Kara Mbodj, ndax nekkoon na équipe nationale, dem ba mu yàgg mu am ak problème entraîneur bi, seen diggante neexoon trop bu njëkk, léegi wowatu ko, ñu ngi waaj Coupe d'Afrique, diggante yu mel noonu mën nga ko def.
Waaw, loolu la. Xam nga, bu fekkee ne seen diggante dañ leen a boole, bëgguma sori ginnaaw, maanaam mbiru personnel la, tudd nga Kara Mbodj, xëy na am na lu ma ci xam waaye du ma ci. Bu fekkee ne dañ leen a jaxase ci baatin, loola nga yàq ba pare. Bu fekkee mbirub zahir la itam nag, boo noppee door a liggéey li ngay liggéey. Bu ko defee ñoom ñaar seeni xol ala kulli haalin danañ ànd ba raw sax nañu meloon. Te ñaar nag bu ñu déggoo rek liggéey ba mën a kii waaw.
Macha Allah, Cheikh Ahmadou Bamba mu nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba ñu doon seq ak moom jataay fii ci cité Djily Mbaye. Waxtu wi dab nañu, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi, xam naa ba beneen incha Allah bu ko Yàlla dogalee.
Waaw, noo ngi sant Serigne Saliou bu baax mi nga xam ne lépp lu ne ci ñun luy lu baax moo ko ci def. Di leen ndokkeel yéen itam ci liggéey bu am solo bi ngeen di def, di ziyaara mbokk yëpp ci weeru koor bi, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.